Ay ca doore kox Babacar Mbaye Ngaraaf, njiital Nay Leer, ci Tribune yéene kaay, nee na ak loo leen manti def laa la wax si seen OFNAC biis bi ngeen bëgg taxawal, fexe leen ba njëkk caa lijjanti dossier yi ma leen di tegal ci taabul ji. Benn bi moo di coowal ASER, te muy dëgg laa la wax, coowal milliard la, dafa war a leer. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na dama ne ñaar, coowal ONAS, ah kay, boobu tam dafa war a leer. Boroom Nay Leer nee na ak noo leen mën a tuddee seen kuréel googee di xeex ger, dama ne ñoo ngi toog xipp suñuy gët jàkkaarloo yéen ba ngeen taxawal ko te njëkku leen lijjanti ñaari dossiers yi laa la wax, muy ASER ak milliard ñu sa tudd. Dama ne fii la ministre taxaw ne coowal ASER gi, dama ne waxi dof, te kañu suy tudd bu fekkee moo jël laa la wax moo tay. Babacar Mbaye Ngaraaf, njiital Nay Leer, ne lii dafa war a leer nag. Dama ne dafa war a leer ndax ñu xam ndax fii ci réew mi dafa am ñoo xam ne bu ñu jëlee ñoo tay, am nañ sa droit, am ñoo xam ne bu ñu jëlee ña nga ca kaso ba. Babacar Mbaye Ngaraaf, njiital Nay Leer, ci Tribune yéene kaay nee na coowal ONAS gi dama ne na leer laa la wax, ndax ka seen pataaral gii ñu nemmeeku ci dossier yi tey na xel, waaye xam leen ne kon sunu cell du ay nelaw. L'évidence yéene kaay ne coowal ASER gi, dama ne ku si doon nelaw na nga yeewu, ndax gém bi yëngu na. Laaj ma ku ko yëngal. Caat Y'en a marre yéene kaay bi nee na caat da yëngal na géemu Pastef yi ak single bi di projet bi. Laaj ma lu mu wax. Caat nee na 54 % pour cent. Caat ne damay laaj rek, xanaa nguur gi amul busol? Xiif leen ba 2050 vision. L'évidence yéene kaay ne caat de dama ne warax rek la deful laa la wax projet ba, ndax mayul dara coowal ASER gi. Waly Diouf Bodian, Fadilou Keita, Maïmouna Dièye, Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye, dama ne ku nekk jot na wàllam ci single ba. Nee na ay DG fisa mama yu immature, ay DG yuy xëy si TikTok, gontu ci Facebook. Caat Y'en a marre ne coowal ASER gii ñu gis ab ministre bu taxaw naan yaa tey bu fekkee yaa jël. Caat ye Moussa nee na fii ngay gis ministre bu naan na riir a riir, ñu ne deetuwaay. Fii ngay gis ab ministre taxaw naan ku leen saaga saaga leen ko laa la wax. Ani rupture ci biir état? Caatay laaj ci L'évidence yéene kaay ne caat Y'en a marre daanaka tolluwaay réew mi la dëxëñ ci 5 simili wala lu ko matul sax. Def na à cœur ouvert wax la ka miti ci tolluwaay réew mi. Walf Quotidien ne kon tolluwaay réew mi de, boo ko bëggee xam, dama ne doxantul ba ca vallée du fleuve Sénégal. Foofee boo fa demee di nga gis mbënd mi njombe lam fa def. Xayma nañu dégâts yi ci 600 milliards laa la wax. Ëpp tëlaw. Dama ne Walf Quotidien nee na soo moytul dana gën a ñaaw, ndax dex ba bu feesee dell te loolu mooy xeeñ, moom la ñuy seen muy ñëw nii. Boobaa dëkk ba daanaka ndox mi da koy yóbbu, da koy nangu. Le Dakar waa di ko dëggal, nee na loolu moo fay xeeñ de. Montée des eaux du fleuve Sénégal, Bakel guetté par le déluge. Kaaw téef. Walf Quotidien ne lii gën a doy waar moo di waa dëkk ba ci boppam xiif mu ngi leen di bëgg a rey. Ña sa am fu ñu jëm dëxëñ nañu la leen dese ci ay bagage, daw ut fu ñu laaxatu ji. Ndox ma daanaka nangu na lépp lu nu amoon. Direct News yi ne kon mbënd mi de, plan de redressement FMI ak réduction du train de vie de l'État, Abdou Khadir Sall def na ci ak jàngat laa la wax. Njiital mouvement Askanu Sénégal bàyyiwul dara, nee na dañu xeex ngir nguur gi mën a jot ci pouvoir bi, waaye bi boo ñu xam ne duñu teree wax de. Ah kay, bés bu ñu gisee ay dysfonctionnement dinañ ko wax laa la wax. Ñun kenn takkuñu charrette te kenn tënkuñu ginaaru kenn nene nu laa la wax. Abdou Khadir Sall mooy wax de, nee na suñu ànd ak nguur gi ci dëgg la nu koy teg, talu ñu lalal kenn basang di ko mbeeraaye di ko waxal lu neex. Te mbënd mii faw ñu xam ne heure bi waroon naa fekk laa la wax ñu def ay investissement, génne ay fonds soxal FMI nag. Abdou Khadir Sall nee na il est nécessaire d'avoir des organisations comme FMI, ndax kat ñun dañoo ndóol, wax fa dëgg neex Yàlla, looloy dëgg. Te ñii nag war nañu xam ne kon wàllum économie c'est du factuel, du samay kàddu de. Abdou Khadir Sall mooy ni xam ne ci Direct News. Laas yéene kaay ne ko FMI googee ngay tudd, xamal ne kon tey jii la seen mission war a dikk fii ci diwaan Ndakaaru. Le Quotidien yéene kaay ne bu ñu dikkee de, li ñu war a waxtaanee bokk na ca coowal audit bu cabinet Mazars boobee nga xam ne coow la ca am ak subvention yu énergie ba. Daañu waxtaanee it beneen accord su fekkee warees naa mën a amaat. Le Quotidien yéene kaay ne waa FMI de bu ñu dikkee fii, xam leen ne kon benn ay bés la ñu fay def, une semaine. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Point Actu ne kon bu fekkee une semaine la ñu fiy def it, dama ne li may xaar ci bii lépp mission FMI fii ci Dakar bokk na ca ñu accéléré taxawal benn programme d'appui financier, ndax kat yitte woon nañu ko. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ne yemuma ca, li may xaar bokk na ca ñu favoriser l'identification, waaw, des solutions rapides bu jàmp jooni jooni jëm ci lu tax ñu téye seen loxo ci Sénégal laa la wax. Mu Njaay si sa ci laas yéene kaay daal di ko cay feelu, nee na ñun société civile bi li ñuy xaar moo di ñu def audit citoyen ci bor yu sakkani ci nguur gi. L'Enquête yéene kaay ne xaw ma bor xaw ma leb de, waaye dama ne li ñu def ci rapport trimestriel budget 2025 bi defuwul benn yoon. Am na ci yoo xam ne defuwul laa la wax, ndax ani lan moo tax laa la wax yenn dépense yi ñu koy nëbb. Lii moo metti opposition bi ba tax ñu xotti rapport nguur gi daal di sànni. Tribune yéene kaay ne diggante nguur geex Farba Ngom, njaw mu nga wéy di sa desu xambin. Ay avocat am si boppam ñoo génn di weddi tuuma, nee na xibaar yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi amul de, déedéet, dara mu ca laa la wax. Ñu naan Farba Ngom dafa defal maître Ciré Clédor Ly benn proposition ci wàllum koppar, dama ne loolu amul, ku ko wax waxoo dëgg. Le Dakar waa ne ñooñu Farba Ngom yi de ñoo ngay weddi tuuma, nee nañu 100 millions la ñu wax ni moom la Farba Ngom proposé maître Ciré Clédor Ly pour sa dépense. Loolu amul laa la wax. Jamono joojee collectif avocat yu Lat Diop ñoom it ñu ngay yëngu. Yootul Tribune yéene kaay nee nañu ay avocat am jóg nañu ngir fës kee ne raxas deru seenub client, ndax nee nañu li ñu koy waxal yi yëpp yàqub der képp la te duñu ko nangu nag. Ka nanguwul kay moo di Pape Djibril Fall. Yootul Source A mere na lool Ousmane Sonko. Ah kay, nee na na mu doxalee ci mbiri Abdou Nguer yéex Badara Gadiaga mere na ko ci lool, ndax démb dafa demoon seeti leen ba mu.
Fa jógee nee na condition ya ñooñee nekkee teguñu ko fenn nag, te lii yëpp pexey Ousmane Sonko la ngir nëbb atelier ci nguur gi, ndax kale kak mënu dara. Les Échos yéene kaay ne pexey nguur gi de ci mairie bu Dakar ax nañu ko jëlee ci loxoy Barthélémy Dias, Cour suprême xëpp na ca suuf laa la wax, ndax kat recours Barthélémy Dias ba dees na ko saytu jamono ji nga xam ne jàpp nañu date. Bureau municipal ba jàpp na date le 25 août ngir ñu tëgg ay élection, tànn ka war a wuutu Barthélémy Dias. Le Point Actu ne kon la guerre des trois ngay am noonu. Ah kay, sa mairie bu Dakar diggante Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, te lu mu gàtt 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 xam ne kon Taxawu Sénégal am na ñeenti candidat: benn Cheikh Gueye, ñaar Babacar Mbeng, ñett Seydina Issa Laye Samb, ñeent Madiop Diop. Bamba Fall si Les Échos, maire bu Médina, Bamba fe Bamba partout, nee na de bie boo ngeen xam ne su weesoo Ngone Meng, man topp ma ci ginnaaw kenn laa la wax, man maire bu Médina. Ñu xamee que noonu Réew mi Quotidien ne kon li ñu war a xam de moo di la xew démb laa la wax, la xew ci vol Paris Dakar bu Air France, agression en plein ciel. Déetwaay, benn soxna la de moo fekk chef de cabinet bi laa la wax, daal di koy songu xoj ko. Avion baa nga ca kaw di daw de, gaa ñi daal yëgg ñoo yëg rek ba gis soxna sa jóg songu waaja xoj, naan damaa bëgg a rey, damaa bëgg rey. Waaw, moom ku muy rey sax? Pilote yi daal di déclarer état d'urgence laa la wax nii, bés code détresse international ba. Avion bi AF 718 tollu woon ci 32 000 pieds, mujjee def demi tour forcé. Lii de moo nekkoon deegu sotti dëgg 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 nag. L'évidence yéene kaay ne la xew ca hangar bu port nag, lii moom deegu sotti la moom, amul laam-laamee. Aliya Camara moo mujjee rey Sadibou. Ah kay, Sadibou Gassama, laaj ma lu ñu jotee dorog bi naan couche. Yéene kaay bi ne ñaar ñi ñoo daan séddoo dorog ba, ku muqi abal sa morom muqi, ku guux abal sa morom mu guux. Waaye Aliya Camara mii de dafa ñëw laaj Sadibou Gassama ca couche ba, waaja bañ, mu insisté, mu bañ, mu daal di koy faat. Fi la réew mi toll kon mu ngoog di daje seen kay, jaa ngeen jëf.